Vous êtes bachelier ou étudiant des séries scientifiques. Vous aspirez à devenir un cadre polyvalent, capable d'appréhender les nouveaux défis qui gouvernent le monde des sciences et de la technologie? Entrez dans la grande histoire de l'École supérieure de génie industriel et biologique. Votre formation est assurée par des universitaires certifiés CAMES, avec plusieurs années d'expérience dans le domaine. ESGIB vous offre une formation dans les filières suivantes: génie biologique, génie des industries agroalimentaires, génie des industries chimiques, hygiène, qualité, sécurité et environnement, génie des procédés industriels. Les inscriptions et réinscriptions se poursuivent. Nous sommes à Sacré-Cœur 3 Extension, en face VDN. Pour tout renseignement complémentaire, appelez-nous au 33 867 02 03, 33 867 02 03 ou au 77 094 05 75, 77 094 05 75. Email esgibsub@gmail.com et GIP, la lumière du savoir.
Nekk sa tur ak sa sant rek, foo leen mënti nekk rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen béggee, di leen dalal si beneen edition of li nga xam ne mooy seetu bi. Seetu bi nga xam ne, comme ni ñu ko waxee rek, slogan yi TFM mooy miroir du Sénégal. Nit ku nekk nag, balaa nga génn sa kër, boo sañsee ba pare, comme man ak ñi ma toogal fi, da ngay daal di xool sa seetu, seet noo mel. Waaye tamit yéen ñi nga xam ne yéen a toog di ñu béggee, di ñu xaar saa su nekk, yéen i tamit ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Xam ngeen rek ne chaque Wednesday, incha Allahu, si kattanu Yàlla, may feggoo ak sama càmmiñ ak sama xarit, kooku nga xam ne kooku mooy Madiop Mbaye Peex, borom garaam bu ndaanaan bi tey.
Ey Mbay, tey kay maa ngi saflu Alaaji Masa Asama Roqay ku ma njàngaan wala ma mel ni kaani sàmm xalifa mbergaana fi jaar Mbay tarkalla. Di nuyu ñëpp rek, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan. Ni nga ko waxee rek, seetu bi moom, kenn ku ne boo sañsee ba rafet, bala ngaa génn sa kër da nga xool seetu bi.
Waaw.
Tuwaar fa kàlla, macha Allah. Moo tax tey ñëwaat ci émission seetu bi, seen mbokk seen xarit Madiop Mbaye Peex, àndanteeg Awa Gaye doomu ndeyam ak tuwaar fa kàlla, macha Allah, ki nga xamante ni retour ñëwaat na. Tuwaar kàlla ci kanam.
Mais yow te yow doo nuyoo rek te bàyyi benn leneen bi.
Waaye nag di nuyu ñu ni seetaan rek ñëpp nag, di nuyu ñu ni seetaan ñëpp.
Te nga nuyoo rek, yem ci nuyoo bi rek.
Di la nuyuwaat, Awa Gaye.
Maa ngi lay fay.
Comme que léegi mbay ngéwale nga.
En tout cas, Lenn moom dafa leer, lu ma munti mel ci mim réew rek mooma.
mbay ñëw nga.
Waaye man damay xam sama bopp ndànk, delloo samay cër, delluwaat baak yem. Waaye xam ngeen rek ne ki nga xam ne, macha Allah, Sénégal yëpp namoon nañ ko, am ñuy laajte ndax day ñëwaat, ndax du ñëwaat, kooku di kan? Soumboulou Bathily, chéri Alaaji Diop am amin Abdoulaye Diop Xaas. Man dama sax changé tur bi léegi, dama koy woowee Soumboulou, Soumboulou Diop Xaas. Soumboulou, it's a pleasure again di la dalal rek once more again on seetu bi.
Salaamaaleykum.
Moom dafa jëlee affaire bi neex deret sax.
Waaw, mooy seetu bi neex. Xam nga dañoo wax rek seetu, ma ne seetu bi neex parce que man neex neex rek laay dund sama àdduna.
Jeex na.
Waaw, man nay neex rek ci àdduna, lépp lu ñëw rek ma jàppee ko mu neex, même bu mettee sax dama koy def mu neex loolu ci sama xol, moo tax ma koy mën a supporter. Maa ngi nuyu képp kuy seetaan émission bi ci télévision Futurs Médias, di wax ne li mooy seetu bi, dañuy ñaan Yàlla rek boo ko seetaanee ba jug fi gis fi sa bopp comme ni ñu ko bëggee rek. Seetu baa ngi nii. Nga ànd ceeg sama xarit yi.
Waaw.
Sama xarit yu maanu yi, da ngeen a maanu, da ngeen a réglé, da ngeen a.
Jëriñoo naxtaan.
Waaw. Ma leen di ñaanal jàmm rek, ñu yàgg koo xoolal toog fii rek di ko perloo nii.
Incha Allahu rabbi, it's a pleasure again, comme ni ma ko waxee si anglais rek, pleasure mooy plaisir, nga retourner back, dellu si waat si family bi, ñu daal di continuer liggéey bi. Kon boo ko ñu doon laajte ndax Soumboulou she's gonna continue, mi ngi nii, tubaar fakala, macha Allah, day continuer li nga xam ne mooy liggéeyam. Waaye xam ngeen ne rek ne balaa émission bi di start, amoon nga loo leen gis si télé bi. Loolu mooy saabu bi nga xam ne, macha Allah, dafa gaaw a xub, soo koy xool rek mu xub, astuma la boo ko waree xooj si ndox, macha Allah, day xub lool. Am na bu mag, am na bu ndaw. Boobu mooy saabu Fanico bi nga xam ne njaboot yi yëpp moom lañ taamu, parce que dafa ñëw pour noppal njaboot ñi. Ñooñu ñooy suñu ay sponsor officiel fii nii si seetu bi. Waaye xam ngeen ne rek ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan, téléspectateurs yi, comme niñ ko baaxoo di defee rek, dañ leen di jox seeni njoganal. Da ngeen di woote rek si numéro yi ngeen di gis noonu si screen bi, ngeen woote, ñu daal di leen jox loo xam ne loolu ngeen di njoganikoo. Waaye rek, comme niñ koy faral di defee, dinañ leen may clip, may leen ambiance boo xam ne comme bele passé dañ ñëwoon def affaire ndaanaan rek toog.
Waaw.
Waaw, bii moom
Jàkkaarloo ak suñu ay téléspectateurs after a long break of màggal. Léegi nag, tey nag dañu am lu ñu indiwaat.
Lii tey ambiance la.
Affaire ambiance boo xam ne.
Tey ambiance 100%.
Non, ambiance.
100%.
100 da nga
Tey ambiance 100% mbay.
Neel 100%.
On 100%.
100%. Waaw, boobu leer na.
100% xanaa mooy dem mu loolu la leen di présenté.
100%.
Waaw.
Mooy 100%.
Mooy 100%.
100% ambiance.
Ci anglais mbay.
Waaw, xam naa rek ne ki nga xam ne mooy Assane mi nga xam ne anglais rek la dégg, tubaarkalla macha Allah, te moom la ñuy am si seetu bi. Ku njëkk a woote léegi léegi rek, dama koy may li gën a bari, li gën a duun, daf may wax ñaata la bëgg rek ma may ko ko. Kon boog Assane, ana nga?
Xam nga bu ma daa ko ba seet si la, sama xel dal na.
Ay.
Bu ma nelaw na nga yeewu, gaa ñi yeewu leen. Seetu bi li mu woote jar na bàyyi xel.
Jar na bàyyi xel.
Ey xoolal, bu doon nelaw na nga yeewu, gaa ñi yeewu leen. Ey seetu bi li mu woote jar na bàyyi xel. Ey ñëwal ñëwal.
Mu woote jar na bàyyi xel.
Sapa déggen wuy sapa déggen.
Wuy naat saay.
Ey sapa déggen.
Ay naat saay.
Ey sapa déggen. Xoolal bu ma daa ko ba seet si la.
Mooy teema teral.
Bu ma daa ko ba seet si la. Bu ñu daa ko ba seet si la. Ey jaar naa Dakar, jaar Thiès, jaar Casablanca ak Korasma jëm ñaajo, am na lu fay jaay. Tey ma wax la ko, am ngor te gore, liggéey wer dee am lu ñu la faye, jar na wax
Ne jar na hu.
Ma ne ko jaar naa Dakar, jaar Thiès, jaar Casablanca, tabarkalla. Jaarit tey la tey avec seetu bi rek. Tey lay mel ni tufe jaan ndaw bari dangar.
Mais yow namm naa la, Assane.
Yàlla xam na ni maa la raw, namm naa la trop.
Depuis cey cere.
Depuis cey cere, cere ji génn yëngal réew mi, tabarkalla, ku ne bëggoon def cey cere. Waaye TFM bari FM, kenn du TFM.
Roy du nuroog pire.
Kenn du moom. Nee naa ko jiitu na leen sànni caravas. Daan leen jël bu kenn dootul miin, lii la Yàlla dogal.
Mais est-ce que xam nga Assane dafa dégg français?
Waaw.
Ah, je suis fait de la les bancs quand même.
Mais yow ñaanalu loo ma ba tey.
Ah, quand même, dama naan tabarkalla, xale bi nga xam ne fa tubaarikàlla sa yaay dalaa ñaanal, sa baay gërëm la. Def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, bu ngeen ko deful ni ko Yàlla def kat e mu caravage leen ba ngeen tëdd. Sa Dieu vous bénisse, sa Dieu vous protège, sa Dieu vous garde, sa Dieu vous longue de la vie de la à vous prospérité.
Bu doon français téeméeri tubaab daal.
Waaye tabarkàlla nag ma tourné nag fekk fi nag ma jóob mbay peex ki nga xam ne fa tubaarikàlla kéwal du tëb doom jëbët.
Déedéet, déedéet.
Macha Allah, fa tubaarikàlla ministre de la lunette et de la sañse laa ko tuddee.
Dëgg la.
Bu sàjjee macha Allah réew mi ñëppay kontaan.
Cey mbay.
Macha Allah, sa Dieu vous bénisse. Waaye tabarkàlla nag jeeg jàmm ak njëriñ bi. Kenn demul bala. Doo jeegu matt bu tooy, doo àll funti, doo gajangeer, doo waye waye, doo xoolatu banaana.
Macha Allah.
Et séeri Ablaye Diop xaas borom ñaanu xaas bi kenn demul ba ko. Waaye fa tubaarikàlla sa Dieu vous bénisse avec son mari.
Waaye Assane.
Sa jëfu Venise laa xaw
Namoon naa ko torop. Namoon naa ko de.
Sa jëfu Venise.
Waaw.
Boobu moom mooy wat?
Bu bees la moo ko moom.
Xanaa ñu laaj ko français yi.
Ñaan la daal.
I think mooy may God bless you. May God bless you.
Yow kenn doo tontu mbay anglais bi yow ko làkk.
Xam nga lu gën a neex. Xam nga lu gën a neex. Ñëpp ñoo bokk lu ñuy def, maanaam li mu yor ne ñëpp ñu ngi koy def. Mais nga andi si sa li nga xamante ne yaa ko moom. Muy touche spéciale boo xamante ne muy français, bu ko làkkee nga xam ne su waxee baat bi boo ko déggee te gisoo ko da ngay xam ne moom la, te dafa am importance ci li muy def ba pare mu mën ko lool nag. Macha Allah, ñu leen ñaanal Yàlla nga yokk ba yëg ko. Xam naa ne fii moom day gën a neex. Comme ex nga seetu bi neex day gën a neex.
Tey la tey. Tey lay mel ni footballu dof tous bii corner.
Bii.
Mi-temps. Arbitre ba di arrière daanu sax bii avec seetu bi rek, c'est tout de la possible, c'est excellence ordinaire.
Mu ngoog, xam naa rek ku njëkk a woote léegi léegi nii rek dañ lay teral ba pare tamit dañuy ubbi line si képp koo xam ne woote nga, dañ lay teral ba pare may la li nga xam ne mooy saabu boo xam ne mun nga ko use ba weer bi dee, maanaam saabu bu bëri bëri dañ lay may. Kon boog xanaa.
Te saabu bi buñ la ko mayee mën nga toog ay at, kees bi rek. Mën nga toog ay atu Yàlla doo ko jënd. Xam nga lu tax? Benn saabu bi rek boo ko xëbalee ba mu xëb mën nga cee fóot sa yére yi nga sumb.
Nee naa la soo ko xoolee rek xob.
Bàyyi loolu.
Nga xooj ko si ndox.
Xet gi neex na.
Fóotkat yi laa wax de, jigéen ñi ko xamagul.
Man sànq bi ma ko fóonee
ñoo ma jaaxal, waaye ñi ko xam ba pare. Fani ko mooy waa ji.
Man sànq bi ma ko fóonee comme parfum.
Waaw, day des sa yére.
Waaw, te loolu dafa am solo lool ci saabu.
Dëgg la.
Fóot sa yére ba pare fóontu ko mu mel ni lu ma la mën ta wax. Loolu moom mënees na ñàkk. Saabu day am xet. Xet gu neex ci la bokk. Saabu bii dafa am xet gu neex a neex a neex.
Waaw, mu ngoog, am na ku nekk ci ligne bi. Hello.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si. Noo tudd ak fooy ñuy koole? Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Maa ngi leen di woowee Médina, rue 6 angle 11.
Déedéet kay. Ah, Médina fii.
Waaw, tout près de vous.
Tout près de vous. De vous ñun.
Kontaan naa ci yéen, seen plateau bi ala daw me na.
Assane Bongo de waa Médina la.
Waaw, macha Allah, Soumboulou, ziyaare nañ la, sama fan, sama xarit.
Maa ngi delloo ziar bu wér soxna si, di la nuyu.
Félicitations, su sëy bi yàlla si Yàlla def barke.
Amin, amin yaa rabbi.
Def ci njaboot bu góor ak bu jigéen.
Amin, amin yaa rabbi.
Kontaan nañ ci yéen lool.
Merci, kontaan nañ ci yow tamit.
Merci beaucoup.
Awa, kii da nga koy teral.
Waaw, dama lay teral.
Waaw.
Soxna si, lan nga gën a bëgg?
Jox ma 100 000 yi rek.
100 000 yi yëpp?
Waay ndaw sax.
Waaw. Ah, soxna si, dafa am ñeneen ñu war a ñëw tamit nag. Wuyu ma.
Waaw.
Léegi xam nga nu ñuy def?
Ah.
Yow may naa la 3000 ak saabu.
3000 ak saabu.
Waaw.
Waaw, d'accord.
Ak carton yi saabu.
Ak carton saabu.
Waaw waaw, xoolal, dawal gaaw ñu jël la si suuf ndax ñu nga mën a jël li nga xam ne yaa ko moom.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan naa.
Thank you so much for calling, jërëjëf. All right, Madiop.
Ah, kontaan rek xanaa ci kii kooku dugg di nuyu waa Medina yëpp nag. Mais nag tey di jaale Awa Gueye, sama benn xarit, sama benn papa boo xam ne si ni yaakaar naa téléspectateur yëpp doon nañ ko gis ak man ci sama émission Naaru Góor. Mu nekk Alaaji Gueye Ñaay, su ma mosaan reporté yenn saa yi mooy nekk sama wet di reporté. Démb la génn àdduna, nekkoon ci course hippique yi.
Yàlla ko Yàlla.
Sànq lañ jógee nii ci dëjëm ba, maak Omar Ba Junior àndoon dem ca dëj ba jaale ji woon ko. Ñu di ko jaale mbokki turfis yëpp, di ko jaale mbokki Sénégal gépp. Kenn ku ne xamoon ni turfis la, nit ku baax la woon, ku ñu doon jàppale. Man mii sama émission Naaru Góor yu bare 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 da nga ko ci doon dégg. Muy Alaaji Gueye Ñaay, nekk nit ku baax a baax, nekk ci turfis, tey mu wàññeeku ci turfis yëpp, ñu ngi koy jaale mbokki turfis yëpp. Mais tey daal seetu bi daal ni mu commencé gu neex na, mais Assane nag.
Fi mu ne yaa ngi rey, yaa ngi seddal yaram yi. Xam nga daal noos bi daal neexoon na
li su mu lu wax ci moom rek tarkal ni mu duggee. Artiste la. Tarkal.
Kii mooy Assane. Assane, nga ne ma.
Waa tubaarikàlla, yow foo ma woo ma wuyu la, nee naa la avec seetu bi rek. Je suis derrière de la vous triple bii.
Mais est-ce que xam nga yow si kër gi nga bokk?
Waaw, loolu dafa leer, ndeysaan.
Officiellement yow si kër gi nga bokk.
Je suis derrière de la vous.
Mu ngoog.
Dans cette maison.
Jeex na.
Tey la tey.
Aha, nga ne nga day mel ni lanu jaan.
Nee naa ko tey lay mel ni tufe jaan, ndaw bari dangar lan. Tey rek.
Ak war a war a.
Xam
ndaw yu gudd.
Xam naa du bari yàpp de, tufe jaan de warul bari yàpp.
Moom wax na la li muy bari dangar.
Mbaa mu mel ni saraxu mango, ndaw bari weñ. Tey rek ànd ak yéen.
Moom nekk mango bu puut moom.
tabar Bu mu doon.
Mango bu puut.
Buru bara lay doon. Tey la tey, tey lay mel ni keteme.
Di leen bëggee bu baax a baax, Soumboulou ya.
Waaw, di kontaan rek ci ku dugg léegi woote. Wax dëgg fa Yàlla, nit ku la bëgg moom mënoo ko fay benn yoon. Te vraiment nit ñi chaque jour loo leen bëggal rek, ñoom it boo génnee dañ lay bëggal lu ko ëpp. Moo tax boo leen di bëggal doo ci ànd ak sa sago. Yàlla xam na ko, te lu ma mën ci bëggal leen rek, barki Mohamed, dinaa ko def, ndax dañu baax. Sénégal dañu baax, nit ñi dañu baax, dañu am yëg-yëg ci nit. Te man wan nañu ma ko, gis naa ko, tey xam naa ko.
Waaw, vraiment sa bis bi Waaw.
te denc naa ko. Waaw, muy loo xam ne mu ngi ci sama compte. Tey boo doon def benn sax da ngay def fukk, parce que da ngay xam ne waaw, nit ñi kenn moomu leen.
Macha Allah, bés ba daal man li ma fa dal daal, loolu après la, à suivre la ñuy wax later, incha Allah dinañ si waxtaan. Waaye rek kontaan bu baax a baax rek, Madiop, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpital yi. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen yokkal ñaan, di leen ñaanal bu baax a baax. Kon képp koo xam ne yaa ngi foofu noonu, yal na la Yàlla delloo si say njaboot. Waaye yéen ñi nga xam ne tamit caabi daf leen a féetee gannaaw, Yàlla génne leen foofu, delluwaat si seen i njaboot, ba nga xam ne lépp loo xam ne loolu moo leen fa taxoon a dem, Yàlla muccal leen si bu baax a baax. Sama xel nag dafay dem toujours, tout le temps ma bëgg di ko wax, ma koy fàtte. Mooy si ñi nga xam ne ñooy the orphanage, mooy is it pouponnière?
The Orphanage nekk na Waaw, The Orphanage mu nekk ñoo xam ne man moom, I don't know, xaw ma kañ la ma Yàlla di may possibility ba ma mun a dem taxaw fa, dafa taxawaay bu mat sëkk.
Ñu jar a dimbali ngoog.
Inch'Allah.
Waaye ñu ngi leen di fàttaliku bu baax a baax, nuñ koy waxee sax, we are with you people, nuñ koy waxee si kii, ñu ngi ak yéen.
En tout cas ñu jar a dimbali lañ, ndaxte xale moomin la. Te ki nga xamante ni amul ndey amul baay, ñu teg ko ci bërëb, amul kenn ku ko toppatoo, te kenn ku ne xam na ni xale ay charge am dafa metti.
Wallaay.
Ndaxte couche ba, jëndum couche ba chaque jour, couche 250 lay jar, dafa metti.
Meew ba.
Meew ma, naan meew ma, te amul ku ko nàmpal.
Lekk ba.
Loolu vraiment war nañu leen di geesu bu baax a baax a baax a baax. Xale yi moom jar nañu geesu bu baax a baax. Di la félicité waat nag yow tamit Soumboulou, vraiment ci li nga xamante ni moom lañu génn, muy nekk loo xamante ni Sénégal yëpp fay nañ la sa xol. Nit ki nag ni mu mel rek noonu la bisam.
I love him. So baby see me, I love him. I see her, I know her, I tell her. So baby see me. Ku doon nelaw na nga yeewu, ey mooy olom som tey ma wax la ci mbiram ay Dakar ngeen ba sa. Xoolal doo dee, xoolal doo ñoom, te du nu yow, du yàgg ba ngay ñoom. Yaa leen mën, nday du nu benn te doole yemu. Yaa leen mën, yaa leen mën, yaa leen mën. Voilà. Ah, nday du nu benn te doole yemu.
Mais li dafa neex.
Ah, xam nga yow da nga bëgg affaire yëngu-yëngu.
Waaw, man yii dama ko bëgg, waaye nag xam naa ni jamono ji moom mënul ñàkk ba xaw a kii tuuti.
Ah, lu tax noonu, Soumboulou?
Dama kii rek, dama xaw a xam nga bañ a fecc fii fi mu ne nii dem monsieur le ma yëngu yi ëpp na.
Ah.
Waaw, te xam nga damaa gaaw a yëngu, man yii daf ma yëngal ndax dama ko bëgg ci sama biir xol. Bongo laa bëgg.
Maanaam
Borom xaas lu mu la jaral. Xoolal borom xaas lu mu la jaral. Nga bàyyi yaay bilaay ey bàyyi baay. Xoolal moom du la seetaan nga fi ñaaw. Xoolal moom nee na yawa, nee na yawa. Ee bu ko waxee, waaye bu ko waxee, wax na ko télé, wax na ko rajo, TFM. Ey ay nga bàyyi yaay mooy bàyyi baay.
Soumboulou, woyal nañ la lu rëy nag.
Loolu de xanaa nga yëngatu moom.
Ah, yëngatu na.
Moom mënul ñàkk bañ a yëngatu.
Soumboulou, ñu la yëpp, ñu la yëpp.
Yëngatu naa fi.
Loolu moom.
Waaw, xam naa dañuy dem léegi léegi rek, dem seetaani benn clip, suñu dellu see rek, comme niñ ko faral di defee rek. Woote leen, ku woote ñu jox la njoganal ba pare jox la li nga xam ne saabu Fanico bi nga xam ne da nga koy fóotee un mois wala sax du si teg, du jeex, du dem, du def dara. Kon boog we'll see you very soon. Kon acca leen ñu clip.
Namoon naa leen, danoo gëj a gise lool. Namoon naa leen, danoo gëj a gise lool. Bi ma leen gisee, xam nga ni kontaan naa. Sëfrayul mbaam, téeméeri sëfrayul mbaam. Gan saful mbaam, téeméeri gan saful mbaam. Mbaam du ca dee, doomi mbaam du ca dee. Ndawa kamu miin, saa yi ko gisul jooy. Ki nga bëgg mu bëgg la, woo ko WhatsApp, woo ko FaceTime, Facebook la lay laaj.
Te xam nga ànd balaa neex, xol yi bañ a bañee day neexal ànd. Macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, namoon naa leen nag de, namoon naa leen te namoon naa téléspectateurs yi. Nam waa kër gi.
Pendo Guissé woy fa lu neex.
Mooy way bu neex.
Ah, li mu fa woy dafa neex, tubaarfakala, macha Allah. Man nag li ma ci gën a neex, à part parole yi mu wax yëpp, mooy waa Gambia yi muy bégee bu baax a baax. Ah waaw, ku ràcc, nuñ ko waxee, ku ràcc jëmale sa kanam Mu jeex.
mu dëll.
Waaw, man ne damay ràcc. Di leen di béggee waa Gambia bu baax a baax, fépp fu la munti nekk si àdduna bi, ma leen di béggee, di leen wax rek I love you guys so much. Soit jot ngeen ma, jotu leen ma, sama xel a ngi ci yéen. I am here pour Gambia, I'm here pour Sénégal, I'm here pour Africa, pour di leen wax rek na koo bëgg bëgg na la.
Loolu leer na, koo bëgg da lay bëgg. Loolu moom waaw, nit ñi kenn moomu leen de.
Non.
Nit ku la xool bu bëgg la, kooku mënoo am fayam mukk ci àddina.
Muy doom.
Catal bëgg mooy ñàkk yëg.
Billaay dëgg la.
Catal bëgg.
Catal bëgg.
Mooy ñàkk yëg.
Comme catal bëgg.
Waa cat cat.
Bëgg cat bi.
Xam nga cat.
Ay waay kii.
Ah, ok.
Waaw.
Da ngay toog di ko expliquer, di ko détaillé pour mu
Waaw, man loolu laa non.
Xam nga Gambien la mbay te
Xam nga nit ku la bëgg te yëgoo ko dafay metti.
Dafa war a leer.
Parce que bëgg dafa metti.
Of course.
Bëgg yombul de. Nit xool la rek bëgg la nii def la ci xolam.
Te fayoo ko, neexaloo ko, ñaanoo ko, xam nga mu xool la nii rek bëgg la.
Maalaw mënu ko Dama laa bëgg.
Mënoo ko fay.
Maalaw mënu ko fay. Ki la bëgg jar na daw ba dee ndax ñi la bañ.
Dëgg la.
Kenn ku la bëgg rek jar na daw ba dee ndax ñi la bañ.
Wallaay ndeysaan.
Foofu nag laay jaaree di jaale mbay peex. Dafa am benn doomu ndeyam bu génn àdduna li sànq la ma woo téléphone ci biir émission bi.
Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Ca Touba Mbàkke la génn àdduna léegi. Léegi la ma woo téléphone ni ma nag ma ko jàllee ci télé bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi ko jaale bu baax a baax.
Yal na ko Yàlla yërëm, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Am na ku nekk si ligne bi.
Man dee daal ma jaaxal, dee jaaxal na ma torop.
Billaay.
Dee daa bari di.
Billaay daf maa Waaw.
Comme que dañ koy def ñun ñëpp. Ko yab di ko bàyyi xel.
Metti na de.
Comme que ñun ñëpp dañ koy def.
Yal na Yàlla yërëm ñëpp.
Te guddi yuñ toll it dee bari na lool.
Yal na Yàlla yërëm ñëpp.
Ku yab di jaamu Yàlla.
Wallahi yal nañu Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, ñooñu ñu jiitu, Yàlla xaare leen àjjana, oyofal suuf seen kaw. Am na ku nekk si line bi. Hello, hello, soxna si wala waaju baax, hello. Waaw, soxna si wala waaju baax, ñëwal, sama loxo bi day xesen, dama la war a jox loxo gauche bi, ñu ne gauche mooy génnee.
Tabe de moom yaa ko def moom.
Gis nga.
Loolu de moom mën naa ko waat moom.
Hello.
Tambalaay saa jéy la de.
Foog naa ne kooku dem na, di ko wax rek mun na essayer waat again. Madiop. Madiop, Wednesday tey bi mooy mercredi tey bi.
Waaw.
Tey lan nga ñu indi? Parce que bi nga ñëwee ba tey daal maa ngi lay puus nga bañ a dem. Ma lay puus nga bañ a dem.
Déet, yéen kat yow kat.
Ah, Sumbulu, xoolal Sumbulu toog fële ne moom tamit di ma jaay affaire soxna. Arrêté leen.
Xam nga tey nag.
Déedéet, yow kay mu kay du ma ko jaay, amul problème.
Neel hello.
Mais allo.
Sumbulu xamu ko muy jaay neex lii, xaaral ba ñu.
Allo, allo, waa na nga def?
Mais booy
Maa ngi fi.
Noo tudd ak fooy wootee?
booy wax ma lay feeñal.
Maa ngi Yaay Fall, tudd Mbayang Thiam.
Mbayang Thiam.
Ndeysaan.
Waaw.
Yow xanaa ñeeño ba la men nga.
Yow xoolal rek.
Ah déet, yow mi nekk ñeeño kay xanaa.
Yaay Fall.
Yaay Fall nga.
Waaw, Yaay Fall laa.
Ah, yaay Fall, yaay Fall de, yaay Fall de moom lu baax la moom.
Yaay Fall daal bu toog nii rek jàkkaarloog télé bi.
Jeex na.
Daal di jël temps rek ne foog mu dugg oote gis Sumbulu.
Ndeysaan.
Ndax Sumbulu moom dama koo sopp.
Ndeysaan, ndeysaan, Sumbuloo ngi yow.
Barki Sëriñ Fallu.
Waaw, yaay Fall, noo def?
Man du ma di woote sax ci ay télé, franchement.
Ndeysaan.
Waaye nag tey nag xaw ma sax lu ma xiirtal ba ma def ko, ndax damaa jàkkaarloog Sumbulu rek.
Ndeysaan.
Xool émission bi ni mu demee rek, ma ne bàyyi ma woote. Ndax man bëgguma di kii, mooy loolu.
Yaay Fall, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Yal na la Yàlla fay sa yëg-yëg.
Amiin yaa rabbil alamin. Sumbulu, ma lay ñaanal Yàlla.
Bég naa.
Sa sëy bi Yàlla na barkeel.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Sumbulu, di la ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Sëy bi Yàlla na la fi Yàlla jaboot.
Amin, amin.
Sumbulu, maa ngi lay seetaan guddi ak bëccëg.
Ndeysaan.
Barki Sëriñ Fallu.
Incha Allah.
Te man wër na ma ne li ma lay ñaanal dana am.
Incha Allah
Kon nag amal jàmm.
Bu soobee Yàlla, kontaan naa yaay Fall.
Wér, amal jàmm.
Léegi yow yaay Faal.
Waaw.
Ndeysaan, xam nga man nag samay nit ku leen woo wax leen ci wax leen lu baax.
Dëgg la.
Man damay defanteeg yow ay baax baax.
Loolu dëgg la.
Ndaxte teraanga moom teraanga koy fay.
Dëgg la.
Bu dee ay wax la sax, yow ba bu ma xool, bu dee ay wax la sax dafa neex. Xoolal, may naa la 2000 ak keesu saabu faniko.
Wallaahi. Dëgg la loolu.
Sa teraanga ji bari na de mbay.
Loolu de laa def ci yow, xanaa kontaan nga? Ah, xam naa ne kontaan na, day daw gaaw ñu jël ko.
Sa teraanga jee bari mbay.
Ndeysaan.
Bilaay sa teraanga jee bari.
Mais groupe Futurs Médias rek.
Nitu teraanga.
Ndeysaan, kontaan naa ci yaay Fall. Lii neex na.
Waaw, fii
mooy télévision Futurs Médias.
Télé Futurs Médias.
Waaye li fan la am toog di la waxtaanal, toog di la waxtaanal.
Waaw.
Ba pare di la wéttali.
Waaw.
Nga toog sa biir néeg.
Sumulaaw Waaw.
ñu tagal la ay teraanga. Waaw, ñu jàkkaarloo.
Waaw.
Ñu lay bongool.
Waaw.
Boo bëggee dugg woote ñu bongool la, ñu wayal la ku la neex. Loolu lu ko dàq ci àddina?
Dara. Mais est-ce que xam nga nit mun na jënd lu nekk ci àdduna ba mu des happiness?
Ah déet, nit ki yow yaa ko may sa bopp.
Ah.
Nekk nit nekk ci jàmm. Viviane way na ko di.
Ah, man daal xam naa ne Mia su ma kiyalee tonton Youssou bu mu naan "Enjoy your happiness."
Waaw, nit nekk sa jàmm ba pare xañ la sa jàmm yow.
Du ma ko nangu. Kenn.
Ah.
Ni nga ko waxee sax, doo ma tere.
Doo ma tere dund.
Doo ma tere dund.
Loolu la Viviane way. Te nag muy way te yow nag muy way riche de.
Ah, tere ma dund, bugg di dund. Yow daal depuis last week yaa ngi fi jàppanteeg Viviane.
Du ma ko
Incha Allah naa la Dëgg la.
Mbay, Yàlla sàkk ñëpp. Te rayul kenn.
Awa.
Dëgg la, aha.
Tegul ne kenn.
Awa, comme dañuy wax waxi dund moom, dama fay jaare rek souhaiter happy birthday sama xarit bi, ah, Ndaaba Ndiaye ngumba mi ci Yoff. Wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax ki nga xam ne ñëpp bàyyi nañ kook man. Mu jàpp rek te bàyyi gore lool. Bu doon dégg xëy na sax du tee.
Dëgg la.
Muy nit ku baax, ngumba mi ci Yoff, ah, maam Waly mi ci Mbuubaan. Ndaama, maa ngi lay ñaanal nga gudd fan, Yàlla bàyyi ma ak yow, man ak yow ba aljana. Ci barke Mouhamed. Nit ku baax nga, nit ku yaru, nit ku am sutura, nit ku am teraanga, nit ku ma bëgg ma bëgg la. Maa ngi lay ñaanal nga dund ko ay at yu baree bari bari, te balaa déwén mu fekk la sa kër ak njaboot.
Kon Ndaama yaa ko def. Ndaama baax na, li ko fi def lu baax ñu waxal la ko.
Fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko.
Ey Ndaama yaa ko def, yaa ko def, dañ koy wax. Wala fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Yaa ko def, ey dañ koy wax. Ndaama baax na.
Fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko.
Yow waay ne teral sa ndey, bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Ey sagal sa ndey, barke kenn du la yërëm.
Yow waay ne teral sa ndey, bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Ey sagal sa ndey, bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Ey kon Ndaama neexul yanam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Ndaama neexul yanam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Ey Ndaama neexul yanam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Xam ngeen ku nu woo.
Ah.
Ndaama la nu woo. Woo ngeen góor, woo jàmbaar, woo
Kontaan naa.
Kooku mooy Ndaama. Ndaama, j'espère que kontaan nga.
Xol bi
Soumboulou moo la wish a happy birthday. Ànd si ak ñun ñëpp, man ak Madio Père ak Assane ak ñi mu àndal. Ñu ngi lay wish a very happy birthday. Yow dundal lu bare bari. Noonu rek, Soumboulou, damay dem Père, damay dem Facebook, ndaxte ñu ñuy seetaan, tubarfakalla, macha Allah, bari na lool. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, ku si demee ne Idi Diouf. Man dafa am lu ma seetlu on Facebook, on réseaux sociaux yi. Dañu am ay top fan yoo xam ne télé ba buñ fa nekkul sax di tontu, ñoom ñoo ñu tontul képp koo xam ne da nga comment.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Xam nga loolu, of course, loolu is love, epic love to the extreme la. Ah, da nga xam ñoo xam ne
C'est l'amour.
Loolu mooy mbokk. Xam nga lan mooy mbokk? Mbokk du bokk deret de ci man.
Mooy lan?
Mooy mu neex ngeen bokk, mu nakari ngeen bokk. Nga yëg ñu bokk, nga bañ a yëg ñu bokk. Mooy loolu parce que Waaw, mooy lii rek, parce que ñoom nekkuñu ci télé bi wala liggéeyuñu, mais ñu ngi toog seen kër yi.
ak bëgg la li nga bëgg.
Teewul ñu ngi répondre ñi nga
Ku bind ñu tontu la, ku bind ñu bégee la.
Mooy Ñu ngi bokk ci liggéey bi sans autant que ñun ñu rendre ci compte.
bu baax a baax. Dëgg la.
Comprendre nga, moo tax sant
Kon di leen wax rek yéen ñëpp, képp koo xam ne bind nga on Facebook, bind nga on YouTube, bind nga on Instagram, Twitter, fépp foo la mënti bind on social media, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, ñu ngi koy gis te tamit di leen wax rek jërë ngeen jëf. Noonu may béggee ki nga xam ne mooy Idi Diouf di top fan, Yakan Thiam, Assane Sène, Fatou Ngom, Adja Dambali fële ca Gambia, sama xarit la, di béggee maa jigéen maag ki nga xam ne mooy Nabou Ndiaye, Momi Kan, Aji Maguette Ndiaye, Mariama Diallo mi ngi seetaan sama pël bu rafet boobu, Mbaye Dieng, Ousmane Tarawale, Ahmed, ki nga xam ne tamit mooy Cheikh Mahram Mbaye, moom tamit top fan la.
Ousmane Traoré. Ousmane Traoré noo ko waxee?
Ousmane Tarawale.
Ay waay Traoré.
Awa dafa neex.
Racky Gueye, Soumboulou, ñëpp ñu ngi lay ñaanal si Facebook bi sa sëy bi barkeel te yàlla na nga fa sax. Kii di Mass Touré moom tamit ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Selbe Ndiaye, xam naa si kanam tuuti dinañ dellu si waat riid yéen ñëpp seen tur yi ak seeni message, waaye ki nga xam ne mooy Moussa Thioune, ñu ngi lay béggee. Fatou Mbodj Lo, yéen ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen wax rek thank you so much for watching. Waaye xam nga du ñuy def.
Waaye nit ñi ñoo baax waay.
Ñoo baax.
Lépp luñ ñaan, waaye lu baax boo ko ñaanalee nit, Yàlla daf koy def ci yow.
Dëgg la.
Ñoo doon nit fu mu toll nay ñaanal nitam lu baax.
Waaye nag nit ñi kenn moomu leen, kenn jëndu leen, kenn jaayu leen.
Dëgg la.
Dëgg la.
La nga leen jox rek lan lay delloo.
Wallaay ndey.
Ni nga mel ci ñoom moo tax ñu mel noonu ci yow.
Wallaay.
Nit ki boo nekkee nit ñëpp, fexeel ba am leen te ñëpp moom solo.
Dëgg la.
Fexeel ba tamit rendre service ñëpp. Fexeel ba tamit nekk ñëpp ci lu rafet.
Wallaay dëgg la.
Boo ko defee rek sénégalais yi delloo la ko. Sénégalais yi moom defuñu dara lu di xëppi di xool ñëpp. Loo leen jox ñu delloo ko, loo leen joxul ñu téye suñu bopp, wala bu commentaire jotee ñu commentaire la lu neex.
Ah Man de fay nañ ma.
Ci loolu nekk.
Mais Nit moom nitay garabam.
yaa baax rek.
Su ñëpp di ut alal, di ut leneen, yow utal nit.
Nit ñi.
Te tamit nit da nga war a nitee, nga nekk ku sincere, nit da nga war a honnête si sa bopp first.
Luy seen siya.
Sincère mooy sincère. Nit da nga war a sincère ci sa bopp, sincère ci ñëpp, ndaxte nit ñi kenn mënut leen a nax.
Déedéet.
No way, kenn mënut leen a nax. Ni nga mel rek noonu lañ la koy joxaat ba mu jeex. Am loo xam ne dafa am importance torop, xam nga mooy lan? Mooy discipline, yar.
Ah, ñaari nit sax bu ndee xeex, ka yor yaray man di.
Ka?
Ñaari nit bu ndee xeex, ka yor yaray man.
Ku yor yar.
Ka yor yar.
Ok.
Mooy man.
Dëgg la.
Expliquer loolu.
Ah, maanaam yara baax ci lépp rek.
Ok.
Loo gis lu ne bu ceer génnee dara des tuuti.
Dëgg la de.
Doomu aadama.
Mooy yar yar.
Nga judd fa nga war a judd. Yaru fa nga war a yaru. Màgg fa nga war a màgge. Nga am beneen jikko boo xam si ne foo taxaw ñu ni kii ak xamadi.
Ndeysaan.
Jar naa jooy ba dee.
Moo tax keroog bi ma dem, bi ma tey jii bi may may borom kër, wax dëgg fa Yàlla, ma dem fi ma juddoo, màggee fa, yaroo fa. Mais bi ñu génnee ñoom ñëpp delloo ma lépp, damaa yéemu ci Yàlla. Moo tax ma yendoo jooy. Parce que foo dëkk rek ci àddina wala nga nekk fa ak ay doomu aadama, war nga jëflanteeg ñoom ba bis ñëw ñu fay la ko. Te keroog wan nañu ma ko waa Gunaas, munuma leen a fay, munuma ko. Xale yu góor yi di xotti seen mbubb yi parce que kenn mënatul woon jàll. Ñu ngi xotti seen mbubb yi di ma ëpp, di def le tout pour bégal ma. Man nag boobu mbégte bi àttanatuma ko woon.
Waaw, foo fekk mbaax mbaax.
Mbégte moomu àttanatuma ko woon. Waaw, vraiment bu sa waa ko ñëpp génnee mobiliser jàppale la ci li nga xamante ne ni tey moom nga def ba pare, xamal na ma sëy bi du yow rek yaa ko sëy, ñun ñëpp a koy sëyandoo.
Macha Allah.
Neel sa jëkkër takk na waa Gunaas yëpp, sant Yàlla la, alhamdulilah. Ma leen di ñaanal yàlla na jàmm sax
fépp. Mooy foo fekk baax rek, baax fekk la fa.
Ndeysaan.
Na nga fa delluwaat mbaax.
Wallaay dëgg la.
Yow bi nga juddoo Gunaas, màggee fa, Yàlla indil la fa ak mbaax, da ngaa jël mbaax gépp nga indiwaat ko Gunaas. Moo tax Gunaas rendre boobu service.
Wallaay jox ëpp.
Yàlla yàgg, Yàlla yàgg.
Amin amin yaa rabbi.
Nit ñi bari woon nañ lool daal. Man daal kii sama caméraman ba sax, nu mu tuddati sax, ay waay, sama xarit ba.
Ànd ak sa caméraman fàtte ko.
De musuma ko fàtte. Li ma bëgg a wax a càng sama biir xel bi. Yow Cheikh yaa ngi may fàtteloo. Mais yow Soumboulou keroog jooy naa torop.
Dafa jooy.
Dañ maa naja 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 naj ba nga xam ne Demba Ndaw di ma jàppale pour ma mun a dugg affaire bi kii. Soumboulou nga ne ma dugg see nu ma mel.
Dugg see perruque bi moo jaar côté bi mu xaw a poussière di jooy na ma, dama sonn, jooy na.
Non, man jooy Gambie laa
maa toj ci toj ci toj. Ndeysaan foofu nag dama ree. Loolu moom bokk na ci li ma bégal.
Mais yow xaaral, yow samay jooy.
Dama doon jooy ndax émotion, mais bi Awa duggee perruque bi jaar ne le, ma gis xefu Awa yi xaw a poussé, ma gis maquillage bi, te man ci suba gi ñoo àndoon. Awa était toute belle, macha Allah, lépp correct, lépp nekk place am. Mais Awa, man bi may dugg si dañ ma xàllil yoon bi, nekk mu ngi sama ginnaaw, ma bàyyi ko ci ginnaaw. Man daal maa dugg ba toog naa ay plus d'une heure de temps.
Joojo la, joojo ba Tardé joojo la.
Awa di doog a dugg si.
Joojo ba tardé.
Ndeke mënu woon dugg, naan ma dugg si rek di jooy naan ma. Ndeysaan, mais sant Yàlla, alhamdulilah.
Loolu tey la neex a nettali. Ma ne Demba, Demba, c'est quoi ça? Demba, lii lan la? Man xaw ma lii. Waaye Télé Futurs Médias tamit, Njaga def lu am importance parce que dafa ne dem leen ngeen filmel ma Soumboulou suba ba guddi, ñu topp ko ba mu jeex tàkk.
nit ku ne na nga mel rek.
Loolu pour wane rek ne Liggéeykat nga tamit, moo tax Njaga moom si ku mu sonn day fekk yaa ngi liggéey sa liggéey, mu jàpp ci yow bu baax a baax.
defal nañ ma lu rëy.
Assane, xam nga man affaire yi su seddee du ma neex.
Dëgg la. Daray sedd baaxul.
Man damay bëgg affaire yi di yëngu.
Daray sedd baaxul. Tabarkàlla, parce que fi ngeen nekkoon a neex. Macha Allah, ngeen koy gërëm di wax compétence am. La belle compétence. Barke Rasulullah.
Assane moo tax.
Ah.
Xam nga ni yow sa yaay da laa gërëm. Jàppal.
Samay dala gërëm.
Sa yaay da laa gërëm.
Samay dala gërëm.
Wala doom du ngay jëkkëram sa biir
Kenn du la yërëm.
Da laa làkk ngërëm. Am nga jom, am nga fayda, kenn yemagu la. Fuyoo te soofuloo, réyoo te yaatuloo. Xoolal aawo bi si kër gi jaaxal na ma.
Ñaareel yi coupé, mais est-ce que xam nga ne ñaareel yi suñu ay xarit lañu?
Bu ñu wootee fii.
Man Mia.
Aaw yi daal fii plateau bi daal aaw yi.
Maa la ko wax de.
Eh Père nee na ndax yaa wax lii.
Ah, plateau bi laa wax de.
Mia nee na ndax yaa wax lii.
Non, waxuma ko. Nee na Mia maa waxoon waxat. Mia maa waxoon waxat.
Non, Mia jéeg jàmm njëriñ la, kenn demul ba ko.
Ah.
Nee naa ko tabarkalla ba ngay pire pomme de terre amul banaana nga daan pire laaw la cat. Mia mu baax mi kenn demul bala.
Donc pire bu saf suukar.
Maa la wax
Non, Mia napp na nit ñi quand même. Ah, waaye rek xam nga lan moo neex? Comme tamxarit suy waaj ñi nga gis ñaareel yi di dem si aawa yi, xam nga.
Complicité boobu.
Complicité boobu noonu ak yooyu. Àdduna daal dara ñaawul, dara mettiwul. Suñu naxantee rek ndànk-ndànk, incha Allah.
Mais xam nga woo loolu lan moo tax ñu def ko?
Am na ku nekk si ligne bi, waaw, dagguma la, sorry.
Loolu xam nga lan moo tax ñu def ko? Ngir bëgg aaw ak ñaare nekk benn. Mais dana taxul ñu def ko.
Mais après loolu il faut nga wax ñu si benn histoire.
Jëlal ci ligne bi ba pare.
Ok, hello. Hello.
Allo.
Soxna si.
Na nga def?
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fii, ça va.
Soxna si, kontaan naa de.
Maa la gën a kontaan, sama doom boobu laa soxla, Sunju Bàccili.
Mi ngi nii.
Jox ma ko.
Yaa booy, maa ngi lay dégg, noo def?
Sunjulu, na nga def?
Maa ngi fi, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Kont allo Sunjulu.
Waaw yaa booy.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien.
Ça va, noo tudd yaa booy?
Sa yaay booy Fatou Diop la tudd. Sa yaay booy da laa bëggal boppam rek te Yàlla tax.
Bilaay yaay, maa la raw.
Soo gisee c'était bien avant mariage ba mariage am ba leneen ak leneen am, Yàlla na ci njaboot gi barkel topp.
Amin yaa booy.
Soo gisee sa WhatsApp bu côté jëkkër, man sama jëm bopp envoyé naa la plusieurs audio, plusieurs audio, mais kenn répondre. Plusieurs audio.
Bilaay yaay, Message yi ñoo bari bari, mais dinaa lire yëpp incha Allah.
sama cofeel ci yow. Plusieurs audio defal naa la ko sa côté jëkkër, mais vraiment on n'a pas répondu, mais quand même comprendre naa.
Incha Allah dinaa la répondre bu soobee Yàlla.
Sa mbëggeel sama diggante ak yow, gis bëgg nag Yàllaa koy def, sama doom nga.
Waaye yaay, man nan laay def ba am sa numéro?
Man kañ maa soxla sa numéro doom, mën naa la jox léegi sama numéro.
Léegi xam nga lan la, dañuy jël sa numéro ci suuf, bu ko defee su ma génnee léegi ma jël ko woo la.
Waaw.
Waaw kay, kontaan naa.
Après ma jox la sama numéro nii wala ma jox ko ci joxe ko.
Boo ma ko joxee nii yaay, réew mi yëpp dinañ la woo de.
Danga koy joxe si suuf, man loolu il faut que ma def ci dara.
D'accord.
Maman.
Yaa booy nee na foog mu teral la. Bul
Maman, il faut que ma teral la.
D'accord, nee na tuuti.
Maman, may naa la keesu Fanico. Kontaan nga.
Nee na
Keesu kan Fanico, kees carton kan Fanico.
Ah.
Saabu Fanico may na la kees.
May naa la kees.
Ah d'accord, c'est gentil, c'est gentil. Man daal digg jot naa sama doom ji moom waxatuma dara, moo ma gën a lépp.
Oui, ma. Ah, kon xaalis bi tamit doy na.
Moom rek laa bëggoon jot.
Xaalis bi doy na.
Déedéet.
Ah.
Xaalis bi doy na.
Déedéet, jox ko ko.
Xaalis moom bu gënee bare day daa baax rek, xaalis moom seen yaay duñu doyal xaalis, maire yi moom xaalis la ñu bëgg.
Waaw.
Léegi tegal naa la si 2000, tegal naa la si 10 000 francs. Ah, kon da ngay daw gaaw si suuf nga bàyyi fa sa numéro comme ça.
Waaw.
Ñu mun laa nga mun a jokkanteeg Soumboundou at the same time ñu joxaale la.
Loolu laa bëgg nag. Naa bàyyi numéro bi comme ça na def tout nag, ne ko na dimbali yaayam rek ba woo ma.
Waaw, bu ma génnee léegi woo la yaa booy.
Incha Allah maa fi.
Incha Allah.
Incha Allah maa fi.
Merci beaucoup.
Waaw, mu ngoog, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Ay, nit ñi ñoo baax waay.
Am na loo ñu war a wax ci histoire bu gàtt boobu noonu.
Ci wujje.
Waaw, suñu dellu se suñu paree rek ñu dem seetaani clip.
Xam nga wujje du dara lu bokk wërsëg. Ñaari jigéen. Yàlla boole leen boroom kër. Bokk wërsëg moo tax ñu bokk kër ga.
Da nga am ñaareel peex.
Waaye nga rafetal ko, aw ma ñaareel.
Da ngay naan deuxième.
Nga xalaatuma ko.
Yow de tey boo ñibbee.
Na musuma naan deuxième. Waaye nag ñu rafetal ko rek. Ay nit bu ñu nekkee ci kër, Yàlla boole leen wërsëg, ñu rafetal ko. Waaye xale yi léegi nag nangootuñu wujje. Warees na cee wax. Yàlla moo ñu digal, Yàlla moo ñu digal nañ takk ba ñeent. Te xale yi kenn nangootu cee wujje. Loolu warees na cee wax.
Yow di nga takk.
Ah.
Yow di nga
Man takkuma, waaye nanu wujjee. Takkuma de, waaye nanu wujjee. Man moom takkuma sama baat ca poto. Waaye nag na xale yi wujjee, na xale yi nangoo wujjee. Foofu rek laa yem.
Dañuy def seeti lii luñ si teg rek day yàqu.
Kenn du ma dugal def
Ndeysaan, kooku mooy borom solution bi nga xam ne boobu moom dafa marqué woon ñëpp.
Yii, waaye way na ku baax. Bu Njaay Cissé, borom ONG 3D.
Ndeysaan.
Ki nga xamante ni mooy dimbali néew doole yi. Barki démb ak ONG 3D bi dafa dem ci dëkku yi ni nappe. Ci caay caaro yeeg bayaax. Fa ñu nappe, fa gaa yi duggee mool yi di nappee ci géej gi.
Ndeysaan.
Mu jox leen ay auto frigo ak ay gaal yu ñu defar ba pare.
Kooku nag mi ngi jàpp ci Sénégal. Mu Ndiaye Cissé borom ONG 3D moo tax Abou Thioubalo mii way na ku baax.
Waaye Abu Waaye Abu Thioubalo tamit way na lu neex, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla.
ku jàpp ci développement bu réew. Moom dafa yàgg
mën a way. Ko teg nii moom bu ko teggiwul, gëm naa ne dina am la mu amoon, ndax nag jàmbaar la. Yàlla nag moom dañuy wax rek ci li nga gën a bëgg di ci liggéey ci la lay teg nattu. Waaye boo ko gëmee dëgër taxaw rek, won ko Yàlla yow yaa fi ne, man yow laa gëm. Yaay sàkk, yaay baaxal, yaay yàq, yaay defar, yow kese la. Mu defaral la sa yoon.
Moom kese la.
Te fii mu ko teg nii kontaan naa lool, ndax man clip bi ma ko gisee léegi moom sama xol sedd na. Waaw, ma koy ñaanal jàmm rek ci yoonam Abu Thioubalo, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci lépp lu mu dugg.
Amin yaa rabbi. Ku woote léegi léegi rek ma may la saabu, may la xaalis. Da nga ni woote léegi, ku dugg léegi ma may la xaalis bu bari sax, ah, bu bari sax.
Maa seeram daa tàng.
Ah, sama yaram daa tàng.
Seeram daa tàng.
Woote léegi.
Toog di seetaan émission
Waaye may nuyuwaale ki nga xam ne tey moo ma sañseel, kooku di Nogay Chéri Moro, borom Leyla Couture. Xam naa balaa émission bi jeex dinaa joxe numéro.
Ah, kon tey du Xalifa Mbergane?
Non, tey sëru Xalifa Mbergane la.
Ah, man de Xalifa ma def nii, man de Xalifa Mbergane.
Ah, tey sëru Xalifa Mbergane.
Moo ko waxoon dimanche, mercredi ba passé.
Ah.
Def na ko tey.
Eh, Xalifa nag lu mu wax nag.
Jàmbaari Serigne Touba jooju gor la.
Daa yéwén si tisi.
Daa yéwén, gis nga maa ngi buubu Xalifa Mbergane, maa ngi mel ni Alaaji Samba Jabare Samb wala Alaaji Mukuru Mbuub wala seen ma roqee
Waaw, du xam nga sëñ Mbacke Diop bàyyi nabi naa chéri May.
Waaw.
Waaw, nee na moom tamit dina la jox mbubb moom, loolu mënul ñàkk ndax jàmbaar jàmbaar la.
Kookan la?
Serigne Mbacke Diop, xamoo ko?
Serigne Mbacke Diop mel mu baax mi.
Waaw. Mu Cheikh Amar mu Balla Gaye de.
Mi ñu tuddee sëñ Mbacke Medina.
Waaw.
Ah.
Bàyyi nabi naa.
Ah, sëñ Mbacke Diop mu baax moom, kooku day maa ngi moom ñoo bokk lépp.
Waaw.
Muy sama mag di sama xarit di nit ku baax, ñu tuddee ko sëñ Mbacke Medina.
Ndeysaan.
Mu yaakaar waa kër sëñ Mbacke Medina, baayam di nit ku baax, di taalibe sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Baayam lu ko waay mën a waxal mooy taalibe Sëriñ Tuubaa la.
Leer na de.
Baayam Sëriñ Bamba rek la gëm.
Ndeysaan.
Kon sëñ Mbacke bu defee loolu war na. Moom ñoo bokk
Incha Allahu. Kon sa mbubu mercredi taxaw na. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy Daba Sey bi ma boole ak Nogay li Leyla Couture. Balaa émission bi jeex dinaa joxe numéro am, su ko defee ngeen dem mu ñëwal leen yii ak yeneen. Xam naa ci kanam tuuti sax dinaa jóg fël-fëlaale.
Jaabante.
Jaabante, def gauche droite, def aller retour, ah, back and forth, left and right rek, xam nga rek def ni.
Def mën a
noonu rek.
Wane modèle bi. Waa, xanaa tey li ma sol neexu leen kon?
Torop.
Ah, Njoogu la, Njoogu moo ko def.
Njoogu moo ko def.
Bàyyi bu Njoosu, sama mag ju baax jooju nga xam ne mu ngi jàkkaarloog télé bi di ma seetaan, gunge ma.
Ay Njoogu.
Daw Njoogu.
Ay sama Njoogu.
Njoogu mu baax mi, sama mag ji. Waaye du ma fàtte buri, ah, sama taaw yaay bu jigéen boobu, jàmbaar jooju, macha Allah, jàppale ay rakkam, uuf ñu, bëgguñu. Maa ngi bëggee ñëpp daal, sama famille kaw ba suuf, bàyyiwuma kenn, di nuyu ñëpp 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 ñëpp. Sama famille bu ma ko waxee du ma ci génne waa ASB les amis de Soumboulou, Nabouja di présidente bi. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di leen sant.
Waaw, Madio Pex, yow ñooy nuyu.
Xanaa Cheikh Moustapha Tall mu Alaaji Omar Tall Masaati borom bay daal Birame Fati Baye ma nga Njaasaan.
Ndeysaan.
Moustapha Tall mu Alaaji Omar Tall, Moustapha Tall mu Peex Tall, Moustapha Tall mi nga xamante ne àlwan Tall maa ma sañ ci beex ba tax ñu naan peex tey. Ma di ko nuyu bu baax a baax, doomu Baye Omar Tall ju baax jooju nga xamante ni mu nga ci impôt domaine ba dafa gën am jom lool, nangu liggéey. Waaye di nuyu bu baax a baax sëy Sërif Sidaati borom lu budd, sama waajooju maa ngi koy nuyu. Waaye yëpp ngoone baddu ma boom dikk segg jaay na Omar Ba Junior, sama waaji moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, awa gay.
Waaw, kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waale ki nga xam ne mooy Ami Fair, Ami si perruque yu nice yi.
Waaw, Ami moom tamit.
Waaye ki nga xam ne Zeyna si flaar yi, ah.
moom tamit àlwan taal maam peex dëkk. Waaw, àlwan taal maam it moo sañ ci peex. Moom loolu la bokk ak Moustapha Tall mi ma doon wax léegi.
Ami Xeer.
Ami xeer mu baax mi. Yaayam dëkk peex, mu nekk nit ku baax, moom tamit nangoo liggéey lool.
Ndeysaan.
Waaw, moom loo ko nuyu desul.
Mu ngoog, xam nga man lu may def, Assane, dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi may seetaan YouTube, Assane lu mu lay lu muy waaj a yëngal nii pour yéen ñi nga xam ne yéen rek yéen a ñuy seetaan YouTube. Beneen bi rek ma may ko waa Facebook, Assane.
Com e way samba xoolal nii leen, xam nga ku ci tàccu doo yara loxo, ku ci tàccu sa loxo du métti. Xoolal yaa ko def, ey dañ koy wax waaye YouTube fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko.
Fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko.
Mayee waa YouTube ba pare nag, may nuyu ki nga xam ne man sama deuxième famille la fii. Kooku mooy Miss Madame Diagne. Kooku nee na man maay doomam, man maay taawam bu jigéen. Di la nuyu bu baax a baax, yaak monsieur Diagne ak Anta Diagne, di leen bëggee bu baax a baax. Noonu may nuyu waale Jibi Coy, Jibi Coy bi nga xam ne.
Eh, Jibi Coy marto 555 kilos la yor.
Sa waa ji boobu moom, yemal foofu rek, yemal foofu rek, peex, yemal foofu.
Yem naa fa.
Mais peex, xam nga baax dafa am solo. Démb dama demoon di def ak ki nga xam ne mooy Daba Sey benn émission bu war a jàll si kanam am suba, I mean Saturday, samedi, si Weekend Start, comme nan lay préparé li nga xam ne mooy samedi am. Bi mu demee nag, boole ma ak ki ma solal. Kooku yëkkati yére jox ma ko, préparé wu ko. Gis nga, bu ñëpp di wax sa mbaax.
Mbaax de su ko wàcc ji.
That is it. So man Daba Sey dama dégg mbaaxam ever since. Mu ñëw nag mu daal di ma ko won.
Daba dafa baax.
Moom ak Mor, Moom ak Mor Mané di chéri Coco, di leen wax rek xaar leen ko samedi incha allahu, ñu seet Daba Sey à part baatu urus bu mu.
Yii dafa baax.
Mais Daba, yow Daba Sey baax rek la mën a def.
Macha Allah.
Doomu buur géwél bu bon bariwul. Am wala amul. Daba Sey su baaxul tooñ. Ba pare nag fi mu toogoon ba léegi mu nga fa.
Macha Allah.
Xale bu am jom la, bu nangu sëy. Bëgg borom jëkkëram lool, waaye bëgg lool gorom ndare baaba.
Dëgg la.
Moo tax moom teraanga la xamit. Boo ko fekkee ci kër mu teral la. Foo ko mënti fekk mu teral la.
Ah.
Àdduna dafa tuuti.
Man de teral na ma te tamit nogoy doon ku baax lool, nangu koo joxe Sumbulu. Xam nga nit mun na baax, mais nga bañ nga fekk nit ki mu war laa jox, muy seet lu mu la war a jox, ndax war naa diis wala warul diis.
Déet, kooku baaxul, kooku baax baax des na.
Mais kii dafa ñëw rek offrir ma loo xam ne bi sax pour moom la woon, mu jël ko rek jox ma ko.
Maye xeexeyam.
Doo ko def.
Bi lay xeex jiru sumi sa mbubb.
Ndeysaan.
Xeex.
Yow mi de boo naree xeex si bi sa mbubb.
Xeex, man dama dul xeex, man ma xeex. Xeex maye xeexeyam, maye xeex.
Maye sangu seddaaye yam, boo ko waajee rek nëbal.
Sangu.
Waaye fa tubaarikàlla kenn du sama waaji. Nee na mi ngi ñuy seetaan. Mass Thiam mi nga xam ne président Macky Sall laa ko wóolu.
Ndeysaan.
Tabarkàlla, Mass Thiam mi nga xam ne fa tubaarikàlla mi yor mbalit mi. Réew mi set na. Macha Allah, kenn demul bala jiitu nga leen. Sànni caravas daan leen jël bu kenn dootul miin. Mass borom Gibraltar, borom Ndakaaru, borom fukki penc ak ñaari. Waaye bu ma jógee foofu dal nag ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Ndeysaan.
Séeri lii sa ndooy jeeg jàmm njëriñ bi.
Messi.
Messi kenn du moom. Lionel Messi. Ma Jóob Mbay Peex, dama bëgg nga wax ci moom.
Kooku mooy Messi.
Kenn du moom.
Taar fa kala masala nekk nit ku baax.
Président Macky Sall wóolu ko nag.
Waaye ba pare li mu ko joxe yàqu ko. Mu jàppale jeunesse su Médina bépp nag.
Caisse dépôt. Te yàqu ci dara nag. Macha Allah, di ko doxal. Kenn du moom. Je suis vraiment content dans
Sa marto bi diis na de yow.
C'est belle initiative. Je suis vraiment content dans cette vous. Mass Thiam, kenn du yow sama waa ji.
Waaw, jërëjëf yow tamit Assane, yow tamit kenn du yow. Noonu may dem ba fi nga xam ne mooy Centenaire, di nuyu képp koo xam ne liggéeykat nga foofu noonu, bàyyi sa njaboot, bàyyi sa kër, dem di daan sa doole. Yaa xam sénégalaise nga, yaa xam gambien nga, fa képp ku munti doon nga doon doomi aadama nekk foofu noonu di liggéey, ma lay bëggee bu baax a baax. Waaye di bëggee surtout sama xarit, sama mag bu góor bu fa nekk di Alaaji borom Gambian Shop bi nga xam ne tey moo jàpp si dàll yi. Xam naa dàll bu baax bu ma sol fii nii nag, lu ci ëpp macha Allah moo ma ko jox, di ko bëggee bu baax a baax, Sumbulu.
Waaw, mi ngi noonu. Man tamit xam naa ne damay bëggee sama waa kër rek, ndax nag boo comme ni nga wax rek, boo génnee sa kër ñëw daan si doole moom yoon la nga delloo leen jukkal. Sama waa kër yi ba bàyyi kër ga, sama borom kër, wax dëgg fa Yàlla, xam nga dañuy wax maye. Man dama dend ak moom jàpp ne damaa nay. Parce que man lu ma am maye ko, waaye moom lu mu am maye ko.
Macha Allah.
Waaw, moom garmi la.
Wallaay, lu mu am maye ko toog barke.
Moom garmi la xaas.
Waaw, sant naa bi ma Yàlla booleeg moom nag. Muy kilifa di nit ku
ak a mën a xaase. Bu la xaasee rek nga xam ni xaas bi dal na la.
Jaare fa nuyu samay goro ak samay njëkk.
Bu nee la xaas ba nga moytu, bu la ko réel nga xam ne xaas na la.
Nga xam ne xaas na la.
Ak a mën a xaase. Kenn du moom. Li tax ñu tuddee ko xaas nag maa ko xam, maa ko xam man.
Ah, dañu ko wax.
Ne leen kon borom xaas. Hey, borom xaas. Waaw waaw, kon borom xaas.
Hey, borom xaas.
Hey, def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen. Bu ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen.
Def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen. Soo ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen.
Moo borom xaas de. Waaw, xaas gi moom leer na mu nañu man de.
Ndeysaan, di leer na la.
Yee, kooku
Musoo ma wax ne xaas na la.
Yow nag bi nga xamante daa yàggul nag. Xaas maag moom dañoo yàgg tey barki dem.
Mais ba tey barki démb démb digg am na diggante.
Non, dégg na loolu, dégg na ko, mu koy dégg.
Munoo fa ma xam fépp nag nga xam ko.
Loolu dafa leer, loolu leer na. Nacha mi ngi ñuy seetaan ak Xayaatu ñu ngi ñuy seetaan, xam nañ ne affaire yi demee na.
Nasa mi ngi ñuy seetaan, jërëjëf. Waaye
waa salon joojo tamit ñu ngi ñuy seetaan, joojo sa xarit bi ñu ngi ñuy seetaan de.
Déggoo ma ne keroog sama jooy joojo ma ko yóbbee parce que moom laa doon xaar. Joojo joojo daal, joojo yow mii daal.
Ni may ci sama bopp bi ñii lay def sama mag ji ñàkk ki ñaan joojo bu baax mi, wax dëgg fa yàlla. Numéro am di 70 78 012 08 05.
Ma ne ni nga neex a deret jaaxal.
Non, mais sama ni mu neexee deret.
Ma ne ni mu neex a deret.
Ah, loolu laa ko bëgg a wax.
Jaaxal na ma mbay.
Waaye wuy ma.
Ah, nooy def àdduna bi.
Soo jógee
yaa ko wax léegi, ñaata nit nga fi tàggee léegi fi ñu toog nii?
Waaw, ñaar.
Waaw, ñaar ci gàtt gàtt diir gi nga xamante ne ma ñaari waxtu nga tàggee fi ñaari.
Di reere da cee baax.
Ah, du ma ree.
Waaw.
Xaw ma lu may fekk ji de. Xaw ma lu may fekk ji.
Waaye doon nga ree nag, waaye reetaan daa yokk.
Waaw, noonu.
Waaw.
Doon nga ree waaye reetaan gi daa yokk.
Waaw, alhamdulilah, sant yàlla, ay ree bu yokk.
Fexeel ba rek, fexeel ba rek.
Di kex kexi nii rek.
Ii, defal ndànk. Miya, xam nga Miya mu affaire da koy wàccee rek, kenn dootu la déggati yow.
Ah déet.
Déet déet, peex peex, bàyyi xale bi mu kex kexi.
Waaw, bàyyi ko.
Yaa ngi kex kexi chaque jour, bàyyi xale bi day soog a dugg mu
Yaa ngi ñaan yàlla saa boo xëyee say ree di gën a yokk.
Jeex na.
Non déet, waaye damaa xamoon
Waaw, bu ma yàlla boole koo xam ne saa bu xëyee sama ree di gën a yokk, dama sant yàlla.
Ku ànd ak ki nga àndal lu la neex laaj.
Waaw.
Ah, tabarkalla.
Xanaa julli di ko ñaanal rek.
Tamit Mais est-ce que xam nga man li ma la dig sànq maa ngi ci.
julli di ko ñaanal te jàkkaarloog moom di ree. Ah.
Yow laa àndal.
Jeex na. Man gis naa loolu.
Yow laa Ah, gis nga loolu. Yow laa àndal.
Man gis naa loolu.
Dëkk bu mu yéen
Waaye dañoo dafa jeexagul, moo tax wóolooguma la.
En tout cas loolu may nuyu bu baax a baax salon Amif ñi nga xam ne Marème Tall. Marème Tall nag ndeysaan dafa di sama xarit.
Moom mooy borom anniversaire ba.
Waaw, borom anniversaire ba te wuyu ma.
Ndeysaan, ñu ngi koy souhaité.
Lépp lu muy jaay, man daf ma ciy génneel à part tegal.
Ndeysaan, dañoo baax ñooñu.
Waaw, di nuyu waa salon ba yëpp, Nabu ak ki nga xam ne mooy sama xarit bi Neene. Neene nag ndeysaan ñëpp a toog gërëm jëkkëram, ñëw di ko gërëm, di ko sant. Kon boog jeeg bu nekk war nga fas jom, gën a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy sa néegu sëy. Waaye rek di jaajëfal waa Fanico bi nga xam ne ñoo ànd ak ñun seetu bi, di leen wax rek ne Fanico mooy saabu bu baax bi. Saabu Fanico mooy saabu bi nga xam ne dafa yomb a xub, gaaw lool nag ci seeni yére. Bépp tilim bi fa nekk, tubarfakala macha allah, da ciy gaaw. Waaye rek ne di leen wax rek am na saabu bu mag, am na saabu bu ndaw te yomb lool, te ku fi woote léegi ma may la kees.
Man de damaa bëgg ki Assane mii wayal ma Omar Baaw.
Omar Baaw.
Waaw, borom fas yi.
Téléphone, xaaral ñu jël téléphone bi pare nga dem ci Omar Bawo.
Waaw, bu
Hello, Soumboulou, jëlal ma ki ci line bi.
Allo.
Allo, waaw, na nga def?
Waaw, sëñ bi, noo def?
Sant yàlla bu wér, alhamdulilah.
Sëñ bi, noo tudd?
Sëñ Modou.
Sëñ Modou, yow yaay Mouhamed, foo ñuy woowee?
Waaw, yaa gis de. Tur bu neex.
Foo ñuy woowee?
Maa ngi leen woowee Touba.
Touba, ah, dëkk bu sell. Mouhamed, mbaa kontaan nga ci jàkkaarloog ñun?
Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax.
Ñun de dañ doon jéem a bégal la rek.
Ba tey maa leen di gis rek.
Ah.
Waaw, kontaan naa ci bu baax a baax.
Yow xam nga boo kontaanee rek ñun dañuy kontaan.
Waaw, kon nag gën naa kontaan dafa raw leen.
Kon yàlla nga yàgg a kontaan. Ay ca, ñaata nga koy kii?
Amiin, amiin, ñu bokk ko.
Da nga bëgg nga ñu jox la loo njogonoono jogona.
Ah waaw.
Ah waaw, bi sori na.
Waaw, bu rëy.
Xam nga heure bi mënul ñàkk, xam nga bu suuf seddee. Nii da ngay bëgg loo ñamantu tuuti rek, loo xamante ne ni mënul ñàkk. Mu wàcc ci biir bi avant reer di ñëw.
Wax nga dëgg.
Waaw, jeex na. Kon awa, est-ce que du mën a bàyyi nga xool loo koy jox?
Waaw, xam nga lu tax? Ndeysaan dafa di góor nag, di borom kër. Te xam nga borom kër nag, macha allah, boo toogee njaboot ju wër la, papa papa. Léegi wuyu ma.
Waaw.
Waa Touba bi.
Waaw, maa lay dégg.
Mouhamed.
Waaw.
Mouhamed, may naa la keesi Fanico ba pare teg si 3000.
Ay waay.
Kontaan nga?
Waay, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nga?
Kontaan naa bu baax a baax.
Kon dawal gaaw nga jëli sa xaalis ak sa saabu. Nee naa leen seetaan télé TFM daal la wóor. Waaye surtout seetu bi.
Seetu bi neex.
Waaw.
Seetu bi
Surtout seetu bi neex. Waaw, mu jóg peex awa gay sumulu. Loolu mbay, loolu mbay dara fayu ko.
Non, non.
Loolu mbay dina mel ni ba ngor jaay mbaam ma te nopp dem.
Ah, waa ji de nee na kiiwu jaan. Man daal xaw ma.
Mbaa mu mel ni tufe jaan.
Waaw, tufe jaan ak war a war a.
Te léegi ñëw ci Omar Bawo, loo wax Omar Bawo?
Omar Bawo, boo mënee na nga def, Kajoor du wax, Bawol di wax. Boo mënul na nga bàyyi, Kajoor du wax, Bawol du wax. Boo mënee na nga.
Woo nga ko baax de.
Ndeysaan.
Woo nga ko ndeyam gërëm ak famem. Adja Minta Baaw, Ibou Kole Baaw, ñu ngi gërëm. Waaw, doomu bàyyi Fat Baaw mi may teral mi nekk ci Suisse.
Ndeysaan.
Aca ñëwal.
Waaw, mu ngoog clip bi di ñëw nag, maa ngi koy may képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan right now on Facebook, ndaxte digga bor la te ñun lu ñu diggee dañ koy def. Ne woon naa leen clip bii di ñëw nag yéen laa koy may, di ko mayaale ki nga xam ne mooy Oumy Ndiaye ba ca London, Laliya bi nga xam ne sama xarit la, xaritu Mado, xaritu Astu, di la béggee bu baax a baax. Ki nga xam ne tamit mooy Ramata ca Gambia, Xadimu Cheikh, yéen clip bi yéen laa ko may ak Ah?
Waa de felt bi ku la ko defaral? Li sa kaw boobu.
Li sama kaw bopp bi nag, wax naa ko sànq, ki nga xam ne mooy Zeyna. Zeyna moo ko defar, mooy defar fulaar bi mu commencé defar yi nag ëpp na 20 ans mi ngi ci.
Macha Allah.
Waaw, mi ngi defar ay fulaar yu rafet a rafet yoo xam ne mun na dem si European, African. Su ne African mooy yëre olof, ay yëre tubaab, am ay yoo xam ne ay vax la, da ngay ñëw rek tourner. Am na yoo xam ne sax Bu baax a baax suñu papa.
Commandant bu jigéen. Te moom démb la woon anniversaire am paa bi.
Ah, déggantaan.
Waaw, démb la woon anniversaire, ñu ngi koy souhaité.
Happy belated birthday to you, père. Di la ñaanal yow nga gudd fan, yàgg fi lool, tubaarfakalla, macha Allah, di du ñu gungee nag bu bare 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 ci lu yàgg yàgg, mu sore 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 si kàttanu Yàlla.
Amiin, amiin.
Assane, xam naa waxtu bi ñuy waaj a xoj. Léegi yow dama lay bàyyi nga tàggoo, bongo lu la neex, ambiance lu la neex. Waaw, nga daal di tàggoo, jox téléspectateurs yi dig daje rek.
Waa cëm, tabarkalla, bala may tàggoo damay gërëm nag sama jeeg jàmm ak njëriñ ba ca kër ga. Tabarkalla, boo toggee mu neex, boo yekkee mu neex, kenn demul bala.
Waaw.
Waaye di gërëm sama yaay ji nga xam ne macha Allah, loo fi gën a yàgg muy gën a neex, yaay booy. Di gërëm sama gaay yi ma àndal nga xam ne dara ñaawul. Ba tey di gërëm Mass Thiam rek, kenn demul ba ko, kenn du moom. Mass Thiam mi nga xam ne président Macky Sall laa ko wóolu.
Waaw, mi ngi si Mass ba tey.
Kenn du Mass kenn du moom.
moom laa wax, Mass daf la war a jël si. Da lay jël si.
Moo yor, mooy setal réew mi. Poubelle yi ngeen di gis ci réew mi moo ko fi def. Kenn du moom. Mass Thiam. Nee naa ko doo bala ma la ma bala may sa nga koo fi gënul gënu la. Waaye si Ahmed Tidiane Ba sama waa ji. Mia kenn demul bala, sama ménageur. Jeeg jàmm ak njëriñ.
Mia mooy sa manager.
Mooy sama ménageur, loolu du tey, yàgg na.
Mia, loolu mosoo ma ko wax.
Mooy sama ménageur, jeeg jàmm ak njëriñ bi.
Nee na yàgg na.
Yaa bëgg say goro, faale say njëkke, kenn demul bala.
Waaw.
Mia sa jóofu Venise avec son mari.
Macha Allah.
Hey, kenn du yow.
Mia ñi muy ménage bari na de.
Kala Mia.
Waaw.
Ah, te yow war ngaa toog si digg télé bi du sosal Mia.
Man sama ménageur la. Mais Mia sama ménageur la.
Damay laajte rek. Bu mu toll nii maa ngi lay ruubee nii de, gisoo.
Man kay xam naa la moom kay. Tey moom dañ ko yewal ci man, waaye baax na. Sama ren tontu yi daa ñëw.
Tey Sumbulu laa àndal, Sumbulu laa àndal.
Tey kay daf maa faral.
Gauche laa nekk,
Tey daf ma faral.
Waaye tamit di gërëm Pape Birahim.
Ndeysaan.
From Medina.
Ndeysaan.
Pape Birahim ñàkk na ki ñaan, xol ba rafet na.
Ndeysaan.
Dalay woo dina nemmeeku naan la defal nii, jaaral na le, kenn du yow. Mbokk yaay Ndey Ada Ndiaye mi nga xam ni tabarkàlla kenn demul bokk, borom Ouest Foire, Ndey Ada borom ceebi neexi.
Waa léegi am même ambiance bu nekk.
TFM toj na réew mi. TFM toj na réew mi.
TFM toj na réew mi.
Si si toj na réew mi.
TFM toj na réew mi.
Si si. TFM toj na réew mi.
TFM toj na réew mi.
Si si toj na réew mi.
Si si toj na réew mi.
Doo ñoom. Yow si si toj na réew mi, doo ñoom.
Sunu yow si si toj na réew mi.
Kon doxal yow, doxal. Doxal. Laay laay la la. Kenn demul ba ko. Laay laay la la. Yow am na ko. Feccel ma lii. Way wëndeelu la. Demal ba ko. Yow doxal.
Xam nga li laa koy may. Mamita, actrice bu mag boobu nekk Mbetteel, nee na mi may seetaan Mamita. Ah, du ma fàtte Ndeye Ndiaye tamit nekk Mbetteel. Xam nga ñun li ñuy def dafa neex, lépp benn la. Ñu nekk ci série boobu ñuy wax Mbetteel, wax dëgg fa Yàlla dafa def lu rafet. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Mamita, kontaan naa ci yow. Ndeye Ndiaye sama doom ji, ah, maa ngi lay ñaanal.
Sumbulu.
Ah, tàggoo. Dañuy tàggoo nii.
Daje, waaw. Man
Sala yaay der. Waalo waalo.
La may fàttali maquilleuse bi Yacine. Madame Ndiaye. Non, man yëngal ma si xew yombul. Dem naa fa kii yu neex.
Sa tànk nag diisul de. Sa tànk daa woyof de.
Ak oyof.
Maa ngi sant ñëpp nag. Wax dëgg fa Yàlla, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ma jàmm. Di wax ne kontaan naa lool, wax dëgg fa Yàlla, vraiment ci ñi dugg ak ñi jotut a dugg ak ñi nga xamante ne vraiment, comme li ma wax rek ci commencement bi, mënoo leen fay. Ki lay seetaan di la bëgge moom mënoo ko fay. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, di tàggoo, di leen wax jox rendez-vous mercredi bii di ñëw. Di ñaanal monsieur Diop, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Incha Allah.
Waaw.
Ah, macha
Ak sama yaay. Waaye man la dama commencé fàtte sama yaay bi.
Eh. Yaa wax lii. Maman Meral. Maa lay
Sama yaay, sama yaay, sama xarit, maa ngi koy ñaanal mu gudd fan moom tamit. Da ngay ree.
Ah, du ree. Ah, kon ko yow.
Sama yaay, sama xarit.
Wuyu ma. Da nga jëndee sa yaay sa goro.
Waaw, gis nga loolu maa ko bind. Maa ma maye.
Monsieur Diop, lu mu la jaaral. Bàyyi bàyyi bàyyi. Heure bu la soxla amul.
Ok, waaw, mu ngoog.
Sama yaay moo ma maye.
Ah, en tout cas.
Mu may ma ñoo xamante ne ñu ngi may bégal téema may ree rek.
Man damay waajal jóg.
Xam nga mënoon na ma maye foofu na tamit damay dem di ko nam, di ko woo naa ko yaay jël si ma.
Waaw.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Damay ñaan Yàlla na sax rek laay ñaan. Yàlla na sax.
Surtout.
Mouhamed neex neex gi ñu
Waaw, léegi nag bàyyi ñu ree ñun tamit ñu ree rek.
Defal ndànk balaa nga retaan. Sama yaay maa ngi koy ñaan Yàlla na fi yàgg loolu te wér, waaye sama yaay ju baax jooju.
Ngoog Soumboulou, thank you so much. Di ñaanal yaay yëpp, di la jox dig daje rek ba mercredi incha Allah, ñu ñëwaat defaat seetu bi neex ak beneen façon, beneen affaire. Ma Diop borom garam bu ndaanaan bi.
Waaw, Khalifa Mbergane rek moo jaar fii, Lifa Couture. 77 442 29 16.
Waaw.
Khalifa Mbergane bu baax mi nga xamante ni mu nga ca marché HLM, taal bi sëñ Bamba bi nga xamante ni lu ko waroon ci màggalu sëñ Bamba gi rek def na ko. Tey moom a génn ci baxa bu rafet bi ni ma peex sañseel. Moo ko waxoon mercredi bee passé. Def na ko.
Lu mu la dig def.
Waaw, loolu moo Loolu moo di as gor nag.
Lu mu la wax def. Ma koy laaj man.
Waaw, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba ko gaayee ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma lu mu wax def ko. Muy déedéet, waaye lu mu wax nar naa ko.
Ah.
Waaw, nit ki looy wax na nga fexe ba na nga ko nar. Soo ko naree, su la ko Yàlla dénkee def ko. Ndaxte digge bor la. Waaw, soo ko amee rek def ko. Ma foofu nag laay jaare di joyeux anniversaire à la sama wayjur El Hadj Abdoulaye Mbaye Peex, di ko ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, mu yàgg a féete anniversaire bi, ñu dunda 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 ba ñu yëkkati teraanga ju bari di ko jox. Di nuyu bu baax sama yaay Asu Mbeng. Démb sama yaay Ndumbe Ngom moo doon anniversaire, tey sama yaay Asu mooy anniversaire. Xam nga paa yi moom dañuy anniversaire fii, anniversaire fee.
En tout cas.
Yàlla na ko yàgg, Yàlla na ko yàgg anniversaire ci barke Serigne Touba Mbacke. May nuyu Babacar mi ma àndal, di nuyu sama taw sama taw papa Toole Mbay ca Gànjool, nekk soxnaam.
Sama xarit bi.
Di nuyu bu baax a baax Moustapha Tall, sama xarit boobu, ma di ko nuyuwaat bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di leen sant bu baax nag. Awa Gaye, neex ngeen a nekkal yaag Soumboulou, neex ngeen a nekkal.
Man daal.
Soumboulou, kontaan naa. Ah, mariage bi Yàlla na la jikkee tamit.
Amiin yaa Amiin.
Yàlla na la jik. Yàlla na la ci Yàlla may njaboot gu barkeel. Nit ku baax nga.
Amiin yaa
Nit ki na mu mel rek noonu la bisam di mel. Wax naa ne sa bis bi ni mu mel, yow da ngaa noonu nga mel, moo tax sa bis mel noonu.
Amiin yaa Dëgg la. Dëgg la, jërëjëf Madiop Pekh, thank you so much, it's always a pleasure.
Jërëjëf, kontaan nañ. Nuyu Mia.
Ah, it's always a pleasure di partage ak yow plateau, di partage ak yow.
Always di
It's always a pleasure.
Always a pleasure.
Maanaam Ça fait like it's a Pleasure.
Always a pleasure. Pleasure.
Ah waaw, plaisir lay nekk chaque jour. Mia, thank you so much, yow itamit yàgg fi lool te wér.
Mia anglophone la.
Man nag tey li may def mooy damay jóg taxaw parce que li ma sol Dafa rafet.
Waaw, dafa rafet. Waaw.
Mia, nii de laa def.
Garab bu bëgg naa mu tuuru.
Waaw, te lii nag tunique la, xaw a am melokaan nii rek.
Dégg.
Nii la def. Waaw, dafa xaw a am melokaan nii.
Te yaa ngàppi loolu lépp.
Waaw, gis nga melokaan la xaw a am nii. Xam nga tunique day am melokaan, bii dafa am melokaan. Di jaajëfal Leila Couture, Nogay Chéri Moro, mun ngeen koo woo si 77 330 42 06. Waaye tamit di jaajëfal Human Hair by Amif and Spa ci li nga xam ne mooy perruque yu nice yi ak li nga xam ne mooy ongle yi ak pédicure, manucure yu baax yëpp. Da ngeen di dem fële ne la sa Amif Hair wala ngeen woo ko si 77 633 50 94. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy Alaaji borom Gambian Shop. Daal bi nag xam naa suñ ma ko mënoon a waneel nii rek tuuti, nga xam nga damay dox nii, Mia ma dox nii, waaw.
Mia, xaaral ma dox nii. Mia nee na ma Nii wane sama dàll.
Waa ñu mannequin la ñëm fii wala?
Thank you so much, Alaaji sa Gambian Shop. Woo leen ko 70 800 808 27 26. Kon boog di leen jox li nga xam ne mooy dik daje rek, waaye di jaajëfal bu baax a baax Mia mi nga xam ne moo nekk di produce li nga xam ne mooy seetu bi, di la jox rek dig daje. Waaye tamit di jaajëfal Alioune Diagne ak doomu ndeyam bi nga xam ne ñoo nekk si caméraman bi, si caméra bi. Di jaajëfal the entire production team, di leen jox dig daje rek incha Allahu ba Wednesday ak sama team, sama family members si. Kon boog, love you and see you soon.
Li dépense mën naa foo.